Albayaan TV, Albayaan di seen YouTube boo xam ne dana di jàngal seen diina, di leen indil ay xeeti xam-xam yu fasantikoo, waaye it di leen defal ay reportage ci conférence yi ak lu mel ni ki gàmmu ak siyaare yi, yooyu yëpp da leen koy indil, di dalal ay borom xam-xam ñuy indi ay xeeti xam-xam yu fasantikoo. Albayaan TV, Albayaan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi Albayaan TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaahi sayyidil wujud salawatullahi wasalaamu alayhi. Ginnaaw loolu nag, ñuy nuyu suñu premier internet, muy suñu xarit Moustapha Diouf Cambérène 2, di nuyu suñu xarit Abdoulaye Wilane ca Grand Yoff, waaye it noonu la ñuy nuyu suñu jigéen ca Cité Douane, soxna Astou Fall. Ñu ngi lay nuyu, mbaa yaa ngi si jàmm? Alhamdulillah, tabarakallah, macha Allah. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Noonu la ñuy dem ba Saalum, nuyu waa Saalum, département bu Malem Hodar yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Cambérène 2, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar. Di nuyu waa jamiyatu daarisina wal mudarrisin fi din islam. Mbokk yi, ñu indil leen nag waxtaan bu am solo, muy firil leen benn addis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale. Muy addis boo xam ne bu am solo la, waaye addis bu mat a bàyyi xel la, waaw, ci ab jullit, ndax jàngale yonent bi la salawaatullahi wasalaamu alayhi. Te addis bi nag dafa mel ni ci jamono ji nit ñi dañ koy dund, mooy li ci yonent bi tere yépp moom la ñuy dund. Mu nekk loo xam ne nag lu doy waar la, waaye lu jara moytu la. Mooy lan? Mooy lu mel ni ki iñaanante bi, lu mel ni ki soxorante bi, bañante bi, jëwante bi, daggante bi ak baxante bi. Yooyu nekk ay jikko yoo xam ne dëppoowut ak jikkoy jullit. Yàlla gërëmut ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam gërëmut ko, mais nit ñu baax ñiy xeñtu ak mbaax sax gërëmuñ ko. Te jamono ji nag mu mel ni dafa fees lool ci àdduna bi, même ci biir jullit ñi sax dañ koy dund. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne: laa taxaasadu wala tanaajasu wala tabaaqadu wala tadaabaru. Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu leen iñaanante. Iñaan baaxut ci ab jullit, iñaan baaxut. Ndax sax bul fàtte ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne: iyaakum wal xasada, maa ngi leen di moytandikuloo iñaan. Fa inna al xasada yakulul xasanaat kama takulu naar alxatab. Mu ne maa ngi leen di moytandikuloo iñaan, ndax iñaan dafay lekk ay jëf yu baax, comme ni nga xamee ne safara noonu lay lekkee matt. Te sa jaamu Yàlla yi ni nga ciy sonne, julli geeg, koor geeg, saraxe yeeg, dem jàkk yeeg, dem jumaa yeeg, aj màkk yeeg, asaka yeeg yépp nga def ko ba noppi ëlbatiku ñàkk ko, iñaan lakk ko, lekk ko ba mu jeex, loolu dara jaru ko. Kon nag ab jullit dafa war a moytandiku di iñaanee mbokkam jullitam. Lu nit amee ci lu baax rek, yéene ko ko. Waaw, lu sa mbokkam jullit am ci lu baax, yéene ko ko, te ñaan Yàlla itam may la lu mel noona, waaye bul ko yéene mu ñàkk ko. Mu ne wala tanaajasu, bu leen yëkkati wante ay prix. Loolu mooy lan? Lu doy waar la nag. Mooy nga gis ku bëgg a jënd benn marchandise di ko waxaale. Yow xëy na kiy jaay marchandise mi sa xarit la, wala muy sa mbokk, wala muy sa dëkkandoor. Marchandise mi mu koy jaayee 10,000, am benn waay bu ko ñëw fay ko 40 000 wala 45 000, muy 8,000 wala 9,000. Nga ñëw ne ko: ah, man de affaire bi jaral na ma sax 10,001 wala jaral na ma 10,002. Ndax lan? Bëgg rek ki nga xam ni moo koy jënd mu daal di yokk prix bi. Mais loolu daganul, l'islam da koo tere.
Waaw, sooy jënd nga jënd, boo jëndul nga bàyyi kenn mu jënd, waaye bul ñëw di augmenter prix bi. Ndax lan? Bëgg yow kiy jaay bénéfice am gën a yokk, maanaam prix bi gën a yokk. Mu teg ci ne wala tabaaxadu, bu leen bañante. Ab jullit daganul muy bañ mbokkum jullitam lu mooy mu tege ci diine lislaam. Waaw, ndax nit ki boo koy bañ na nga ko bañ ngir Yàlla, ngir jëmmi Yàlla, waaye boo koy bëgg it na nga ko bëgg ngir jëmmi Yàlla ja. Wala tadaabaru, bu leen gannaaw waxante, daggante, rombante di wéy, loolu lislaam nee na na ngeen ko moytandiku. Wala yabbi ba'dukum ala bay'i ba'din, kenn bu mu jaay ci sa kaw njaayam morom, surtout ci marché yi nag. Ñëw nga fekk benn waay di jaay am marchandise, kii ngay waxaale, ñu nga indi sa marchandise proposé. Déedéet, bàyyil ñu waxaale, buñ juboo jëndante xayrun, buñ juboowut ba ñu xaajaloo nga door a proposé sam njaay. Waaye kii di jaay nga indi sa marchandise, wala nga dégg ne ah diw de mu ngi waxaale benn terrain, wala mu ngi waxaale génn kër, nga ne ko ah man de pourtant am naa fi ab terrain buy jaay, wala am naa fi kër guy jaay. Loo ko waxee bàyyi ko mu jaay ak këram, bu jaay bu waa ji jëndee baax na, bu jëndee nga door ko wax ne ko man tam am naa guy jaay. Dégg nga, wala yabi ba'dukum ala bay'i ba'din wa kunu ibadallahi ixwaanan. Yéen ñëpp na ngeen nekk di ay jaamu Yàlla, yéen ñëpp ngeen nekk di ay mbokk. Dégg nga, moo tax al muslim aqul muslim. Waaw, innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum, la borom bi wax, loolu la Yàlla wax ci alquran. Jullit yëpp ay mbokk lañ. Waaw, ñëpp nag la wax, bàyyul kenn. Innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum. Yéen ñëpp benn ngeen, yéen a bokk gëm Yàlla, bokk benn borom, bokk benn xibla, bokk benn yonent, bokk benn téere. Waaw, kon nag na ngeen di yërëmante, di dimbalante, di nemmeeku xante. Wa koonu ibadallahi ixwaanan. Yonent bi teg ci ne al muslim aqul muslim, jullit mooy mbokkam jullit. Dégg nga, xam nga loolu leer na. Kon waxut askan, waxut famille, waxut dara. Al muslim aqul muslim, jullit mooy mbokkam jullitam. Laa yazlimuhu wala yaxzuluhu, du ko tooñ, du ko toroxal, du ko gàcceel. Jamono ji nag da ngay gis nit ñi yàkkamte nañ gàcceeg seen morom, siiwal ko, tasaare ko, dugal ko ci réseaux sociaux yi, lu ñu xam ñu wax ko ci, inventé ci, yokk ci, tasaare ci, mu nekk loo xam ne nii lu ñaaw la, te it nag lu ñu war a moytandiku la. Dégg nga, ndax yonent bi nee na laa yazlimuhu wala yaxsuluhu, doo ko tooñ, doo ko gàcceel, wala yakzibuhu, doo ko fenloo, wala yaqiruhu, doo ko xeeb. Bul ko fenloo, bul ko xeeb. Gis nga, ndax lépp loo xam ne bëgguloo ko loo ko def, waroo koo def sa mbokkam jullit. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Lépp loo bëggalut sa bopp bul ko bëggal keneen, lépp looy bañal sa bopp bañal ko sa mbokkum jullit. Kon nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñu bàyyi xeebante bi, ñu bàyyi fenlooxante bi, ñu bàyyi gàccelante bi, wuññi wante sutura, toroxlante bi, yooyu nañ ko bàyyi, noonooxante bi, iñaanante bi, ak xol yi niñ mel léegi, xol yi wow koŋ, kenn ku ci nekk la mu yàkkamti mooy mbokkam jullitam am gàcce ba mu siiwal ko, nit am problème ba mu toog ci grand place di ko nettali, wala mu yóbbu ko ci réseaux sociaux yi, wala mu yóbbu ko ci journaux yi, wala ci télé yi, wala ci rajo yi. Mu nekk jikko yoo xam ne nii siiw na lool te lislaam ŋàññi ko lool. Yàlla ñu Yàlla musal. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf cee teg ne ataqwa haahunna, ataqwa haahunna, ataqwa haahunna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ragal Yàlla fii la nekk. Wa yusiru ila sadrihi salaasa maraat, joxoñ ci dënnam ñetti yoon ne ataqwa haahunna, ataqwa haahunna, ataqwa haahunna. Kon nit ki fa la lay rawee mooy ci ragal Yàlla googu. Bu la ci rawul rek ndeysaan ëppalewul la ko, ëppalewul la tus, ëppalewul la dara ndeysaan. Yàlla na Yàlla yërëm ñu, dimbale ñu. Mu ne bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira aqaahul muslim. Mu ne gàcce ak musiba ak ay ak alkande nag doy na ci sëkk nit koo xam ne nii dafa xeeb mbokkam jullitam. Waaw, dafa xeeb mbokkam jullitam. Bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira aqaahul muslim.
Mu teg ci ne kullul muslimi alal muslimi xaraamun dammuhu wa maaluhu wa irduhu. Jullit bu nekk rek araam na ci mbokkam jullitam, ndeysaan, alalam, dereetam ak jëmmam. Waaw, deram, dereetam, alalam, lépp araam na ci yow, illaa bi xaqin sharhin, lu may ci àqu sariya. Kon mbokk yi, lii dafa nekkoon loo xam ne bëggoon nañ koy fàttaliyante ak yéen. Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaahi sayyidi bu jët salawaatullahi wasalaamu alayhi. Ki àndoon ak yéen ci waxtaan wi mooy seen mbokk Oustaz Bassirou Diouf. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bu leen fàttee abonné ci Albayaan TV, ngeen bës abonné, teg ci cloche notification bi féetee kaw, ngir ngeen di mën a jot suñuy vidéo yu am solo saa su nekk, incha Allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.